Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 7 fan ci muharram, muy weeru tamxarit, di weeru njëkk ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru juillet ci atum 2023. 7 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga defal ñu tuyaaba ci àddina ak alaxira, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci mbugalum sawara. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Xadiisu bis bi jëleef na ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan gi moo ëpp ci li mu daan ñaan, muy allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h36, 5 waxtu yu tegal 30 simili ak 6, tisbaar 13h41, 1 waxtu bu tegal 40 simili ak 1, takkusaan 16h41, 4 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, timis 19h39, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 9, gee 20h50, 8 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h51, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 1, di so 19h35, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 5. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.